Jërëjëf mbokk téléspectateur yi, jaajëfal leen ci tàmmu yeeg programme yu Télévision Futurs Médias. Xibaaru mbarax yi, 7 waxtu jot na ba tegal 32 minute. Ñu tàmbali kook accident bi nga xam ne mi nga am fa ca yoonu Bandia boori Mbour. Ñetti nit daal di ci ñàkk seen bakkan, am ci ñeneen ñu ci am gaañu gaañu. Ki nga xamante ne mooy jëwrin bi yor wàllum biir réew mi, moom nag yëkkati ci ay kaddu ci mbirum l'accident yooyu, daal di ñaawlu yi tamit mbirum visite technique yi nga xamante ne jafe-jafe yooyu moom jàpp na ni bokk na ci gën a yokk l'accident yi. Ñu teewlu ay kaddu moom Jean Baptiste Tine.
Accident bu metti, jaxasoo ñeenti oto ba ñetti nit ñàkk ci seen bakkan, ñeent gaañu gaañu yu xaw a metti. Ñi ñàkk seen bakkan, ci turu président bi, turu premier ministre ak gouvernement bi yëpp, maa ngi jaal seen i mbokk, di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Ñi nga xam ne dañ ci gaañu, ñu ngi ci hôpitalu Mbour. Jamono ji may wax ak yéen, ñu ngi leen di faj, ñu ngi leen di saytu. Alors accident yi bëri na te métti na. Li ci ëpp nag, li ko waral dafa nekk ni dawalkat yi ñu ci bëre du ñu respecté ni ñu war a dawalee seen diggante ak yeneen nit ñi soxla tali bi, parce que tali bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Dafa am ay règle, dafa am ay charte yoo xam ne ñun ñëpp ku ci nekk da nga koy respecté. Kiy dox ak tànk da koy respecté, ki nekk ci oto da koy respecté. Ñiy joxe certificat de visite technique, maanaam joxe kayit bi mën a may oto ne oto bi wér na ba mën a daw ci tali bi, war nañ ko seetaat, parce que boo amoo tuuti seetlu da nga gis ay oto yoo xam ne ci seen melokaan rek da nga xam ne ñii oto bi waratul a daw. Foofu aussi il faut que ñu def fa ay effort. Ñetteel bi mooy police ak gendarmerie yi nga xam ne dañ leen sant ñuy saytu ñuy dawal ci kaw tali bi. Ku ci teg nekkul ci yoon, ñu teg la ci yoon. Il faut que ñu gën a yokk seen taxawaay di def liñ leen sant. Pour sunu wàllu gouvernement bi, affaire guerre bi dinañ ci taxaw ni ko président engagé bi mu fi ñëwee. Am na ay xarala yu bees yoo xam ne ci kanam tuuti dinañ fi egsi. Buñ ko commencé utiliser, képp kuy liggéey da nga koy takk ci sa kaw. Li ngay def dañ koy gis en temps réel partout au Sénégal. Mais du yem foofu, danañ fexe ba nga xam ne ñi ñi sant ñuy contrôler nit ñi ak di verbaliser nit ñi, maanaam di alamaan nit ñi, dañ fexe ba xool nan lañ leen mën a boolee ci xaalis boobu ñuy alamaan chauffeur yi, ñu am ci wàll ba xëy na ger gi bu fi mënul dañ complètement it ñu wàññi ko bu baax a baax. Mais sunu bëgg-bëgg mooy mu dañ fi complète.
Mu nekkoon kàddug jëwriñ bi yor wàllum biir réew mi di Jean Baptiste Tine, mu nga xam ne dafa yemoon ci accident bi nga xam ni ñu ci ñetti nit ñàkk ci seen bakkan. Moom ci boppam dafa amal jamono ji ab tukkib nemmeeku di inauguré sax ay cantonnement yu sapeur pompier, rawatina bu 46e département bu Sénégal bu amoon fële ca Kër Massar. Moo doon yëkkati ay kaddu ci l'accident bi nga xam ni faat na ñetti nit, ñeenti woto ñoo jur ñoo waral boobu la accident nekk foofu ca boori Bandiang ci yooni Mbuur. Ñu wax ci leneen, jàll ba boori Sabodala nga xamante ne ña fay liggéeyee, ñenn ci ña fay liggéeyee dañoo amal fi mu ne nii ab gerew boo xamante ni tàmbali nañ ko démb ci bu 8 waxtu jotee. Ñoom ci seen bopp nag fi mu ne nii li ñuy laaj mooy ñu gën a xoolaat seen taxawalin ak seen doxalin ci teewaayu yooyu société yi nga xam ne ñoo ŋànk Sabodala bi foofu. Ca wax nañ ni tamit ñu respecté li ñu duppee article 8.2 bi nga xamante ni daanaka entreprise bi ŋànk yëf yi signé woon na ko ci atum 2016 ba léegi. Ñoom nag ne boobaak léegi nee nañ furaas dara indiw ci ay ñoŋ-ñoŋ ci seen liggéey. Ñu teewlu El Malick Ñing mi nga xamante ni kii di Ibrahima Diabakhate dénk na ko micro bi.
Ci benn mail bi mu yónnee liggéeykat yi yëpp, vice président bi yore opération yi fii ci Sénégal ci entreprise minière Indavo Mining mu ngi xamal employé yi que direction bi jël na acte seeni dogal pour dem grève. Waaye Lawrence mu ngi regretter décision bi ni mel, donte sax amoon na ay jéego yi ñu amoon ci ay waxtaan yu am solo, te parti bu nekk wane woon na effort am pour que ñu saafara situation bu indi woon préavis de grève bi ñu déposé woon ci direction bi ci 30 juin 2024. Vice président bi mu ngi ñaawlu bu baax a baax dogal bi ni mel buy intervenir ci moment bi nga xam ne doon fi ñu doon am yaakaar ci développement mine bi ak rentabilité bi ñu doon sentu ci usine Biox bi. Ci biir mail, Lawrence mu ngi fàttaliwaat ne melokaanu usine Biox bi nga xam ne fokk ñu bàyyi ko xel bu baax balaa mu leen di indil ay jafe-jafe. Te tamit même su fekkente ne grève bi yàggul dara, arrêt usine bi mun na indi gàllankoor ci équipement yi. Moo tax mu ngi fàttaliwaat grévistes yi contrat de travail yi ñu ajandi ak ay avantages yi yépp li mel ni logement yi ak lekk yi ci camp yi nekk ci Sabodala ak Massawa. Tey sax ci fajar ci boori 7 heures ci suba, direction bi mobilisé na ay bus yu bëri pour delloo grévistes yi seen kër pour ñu gën a mën a aar sécurité bi ñi nga xam ne bokkuñu ci grève yi. Ci fi muy jeexale, vice président bi xamal na grévistes yi tamit dina jokkowaat ak ñoom ci fan yu néew, ñu xool nu ñuy mën a tàmbalewaat activités yi ci biir mine bu Sabodala.
Ibrahima Jabaxate, jërëjëf. Ci saa si sax ñii di waa direction boobu daal dinañu envoyé ab mail jaarale ko ci xarala yi ngir gën a mën a xamal liggéeykat yi que ni daanaka bu ñu wéyalee seen gerew boobu daal, yëf yi dina am yeneen yoo xamante ne mën na ci jure. Moom ci doon bopp ñoom nee nañ ñu seen bus yooyu nga xam daanaka dañ leen mobiliser woon tey jii ci fajar gi, ñu daal di leen bàyyi ñu delluwaat ca liggéey ba. Ñoom it tamit ñi ngi woo ñii nga xamante ne ñoo amal grève bi ci waxtaan, waaye bu ñu moyul tamit seen contrat yooyu dinañ ko dakkal. Loolu la ñu fësal ci seen mail bi nga xamante ni jàllale nañ ko ci seen entreprise boobu, rawatina foofu ca Sabodala fi ñuy gëstoo ci mbirum or yi. Ñu ñëw fii ci Ndakaaru fi mu ne nii nag, comme ni ñu leen ko doon waxee démb, mbirum ndawal li, prix bi nag fi mu ne gën na cher daanaka. Daanaka tey jii suñu reporter yi xëy nañ fii ci marché Tilène daan xool ba xam yëf yi lan moo waral yokkute gi. Yokkute gi nag daanaka mi ngi jege fi mu ne nii 1000 ci kilo yàpp boo xamante ne buñ ko jëndee daanaka yëf yi bu ñu jàppee ni ñoom sukkandikoo ci ñi nga xam ñoo ci yëngu, rawatina ñiy jënd si ndawal yooyu, ñoom nee nañ prix yi ñoom mënuñu comprendre lu tax mu seere nii ci jamono ji. Ñu teewlu ci leeral geeg Yaay Kumba Ndiaye ak Diafara Ba.
Fii ci Medina, rue 6 ak marché Tilène, prix kilogramme ndawal nag dafa yokk lool. Jaaykat yi ñoom ñu ngi ñuy xamal li ko waral.
Ne ni 4000 lañu bu ñu jëndee fale yàpp yi, te ñu jënd foofu 3800, 3900, ñu paas 3000 dem, paas 3000 ñëw, balaa ñu ñëw fu ñu taxaw ñu 4000, moo tax ñu jaay 4200.
Moom mënut a ñàkk parce que xar da léeg-léeg nga jëndee xar 75 000, suba nga jëndee ko 90 000, ginnaaw suba nga jëndee ko 100 000. Loolu moo tax prix bi di élevé. Ça dépend si xar yi, xam nga xar yi ñooy yokk. Waaw, et puis dund bi tamit, dund xar yi tamit yombut. Waaw, da ngay gis ñoo xam ne dañuy jël seen xar yi, duñu am sax lu ñu leen jox ñu lekk. Waaw, ñi si am lu baax nag duñ ko bazar, il faut ñu teg ko jël yaay ko prix normal.
Jàpp nañu ni yokkute njëkk yi nawet bi joué na si, waaye su màggal si jubsee yàpp dafay xaw a manqué.
Fi ñuy jëlee xar yi di ko indi ñooy seeral xar yi, fi ñuy jëlee nag yi di ko indi mooy seeral nag yi. Amul, amatul, jur gi moo manqué, amatul. Ay fan bu tombé waat ak màggal gi nii dootoo ko teg bët sax, parce que jur gi yëpp gars yi dañ koy yóbbu Touba, ginaar yi day dem Touba, xar yeeg nag yëpp day dem Touba.
Mère Aïda di ab cliente, moom mi ngi ñaawlu bu baax yokk bi nu yokk kilogramme viande bi.
Itam ministre du commerce moo war a xool li tax ku jóg rek am autonomie yokk. Dañu war a bàyyi xel nit ñi. Bu njëkk ba caisse de précaution daf fi nekkoon, ku yokk ceeb ñu ñëw dal sa kaw. Léegi nag loolu amatul, surveillance amatul, ku nekk lu la waay neex def, c'est pas normal, dañ ko war a topp.
Situation bi nekk na lu metti lool ci famille yi nga xamante ni si seen loxo jotul seen ginnaaw, te ñu ngi am yaakaar que sunu njiit yi dinañu xoolaat njëg yi ngir oyofal leen ko.
Bu ñu jógee ci ndawal yi daal di ñëw ci mbirum suuf yi, lotissement yu BOA yi nga xam moo nekk fii ci Almadi ak dogal gi nga xamante ni daanaka waa primature ànd ceeg waa DSCOS jël nañ ko ngir dakkal yenn ci travaux yi nga xam ñooy am ci yenn ci gox-goxaan yi fii ci réew mi. Mu concerne nag gox yoo xam ni lim bi toll na ci 11 ci ay zone, rawatina ànd ceeg waa DSCOS ak waa primature. Ñoom ci seen bopp nag, suñu reporter yi xëy nañ fa dem wax ci ñi nga xamante ni ñooy mbir liggéey ci mbirum kenkaay rek ak yeneen ci ñi nga xam ne ña nga ca boor yooyu. Jamono ji nag daanaka ñoom tënk nañ ne fii ak 3 weer du ñu liggéey. Ñu teewlu ci leeral geek Habib Faye.
Bataaxal bu DSCOS jël lii wane na ne ñoom jot nañ ci chantier yi ñu doon tabax yépp, dakkal nañu ko, rawatina fii ci site bii di lotissement BOA nekk ci Almadi bu Dakar. DSCOS miir yi ak kër yi fépp la bind ne aaye nañ képp kuy wëyal di tabax. Du ci bokk nag projet yi nga xam ne l'état wu Sénégal moom moo ko door. Ñoom ouvrier yi commencé daj coono gi.
Non, pour arrêter chantier moom dina métti si ñun lool sax, parce que ñun dañoo ñëw pour am lu ñu suturaloo, lu ñu jàppale suñuy waajur. Loolu moo ñu tax a jóg. Mais bu fekkee dañoo jékki-jékki pour arrêter chantier yi moom dina métti lool si ñun te duñu arrangé it.
C'est pas du tout normal, parce que gars yi ñooy nii toog une semaine liggéeyuñu. Tey bu ñu liggéeyul, yeneen problème lay indi quoi, parce que gars yi dañoo commencé di taxawaalu guddi, kenn xamul. Ñun ñi nekk si site bi instant bi du ñu nelaw guddi. Faut ngay surveiller sa bagage ak fi ngay gérer moom, il faut nga taxaw di xool bu baax.
Fii ñu nekk ni ñoom ñi di fi xëye di daan seeni doole, gis leen fi ci chantier yi jafe na, ñàkkum xëy mi tàmbali.
Dañoo wet fii instant bi, y a pas beaucoup de personnes, gars yëpp dañoo dem.
Su damaa nekk fii ak gars yi, mais ñoom ñëpp dem nañu parce que munoo toog fii liggéeyoo.
Abdourahmane moo yor quincaillerie bi nekk fii. Ciment ki fer bokk na ca la muy doon jaay ci lu bëri. Jamono ji nag ayub bés mi ngi nii gisul ku ne ko ñaata. Liggéeyam li ñu dakkal tabax gi fii ma ngi koy gàllankoor.
Non, man kay toog nga depuis arrêté bi, amatuma benn client. Koo fi wax mu ne ma piste bi dañ ko arrêté, amatoo foo ko mën a jaay, loo jaay mu lamb. Chantier yi daanaka bu ñu ko arrêté fii ba léegi dañuy toog 4 jours, 5 jours jaay ñu kenn.
Daba Diouf fii la nekk moom it ci gargot bi di jaay añ, wàññi njël ga mu daan def. Ouvrier yi nekkatuñu ci chantier bi, lii waral na gafam commencé woyof.
Xaw na maa laal de, parce que vraiment dama doon jaay bu baax, macha Allah, mais léegi moom gars yi ñëwatuñu, njaay mi dañuy sox rek. Non, dama wàññi, ma wàññi bu baax sax, parce que boo doon sor ay 15 kilos di sor ba dem léegi di sor ay 5 kilos, ay 4 kilos, kon wàññeeku.
Lañu dakkal tabax gi door nañ ko ca 29 ci weeru sulet atum 2024 gi. Diir gi dana toll ci 3 weer.
Abi Faye, jërëjëf. Ñu jógee foofu ca Ndakaaru jàll ba boori Potou, boori Louga la. Ñoom nag ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllum mbayum soble bi, jafe jamono ji nag ñoom gis nañ ni jafe-jafe la ñuy dund, rawatina ci nawet gi ak seen yi nga xamante ni mooy daanaka mooy mbay mu njëkk mi. Bu ñu moywul ñoom nee na yëf yi dina seey ci seen loxo. Moo tax ñuy woo nguur gi ñi jàppale leen, rawatina ba mbirum mbayum soble bi ak njaay mi lépp mën a yemm. Ñu teewlu ci leeral geeg Thierno Fall.
Baykatu soble yi fare fii ci Potou ak li ko wër, ñoom njàqare ak tiis lañu àndal. Li ko waral nag mooy jafe-jafe yi nga xamee ni rek am nañ ko ren ji ngir mën a jaay seen soble bi nga xamee ni lu ci bëri yàqu na ci seeni loxo.
Ay saison bu njëkk bi moom gas nañu lépp, def nañ ko ay bàmmeel. Léegi nag toll nañ ci jamono boo xam ne ngañ mbay jeex na, Sonsa mu ngi dugg. Mooy bi ngeen filmer nii mooy bu bees tàq bi. Waaye nag gisuñu benn bunt boo xam ne daañ fa jaar pour jaay soble bii.
Boo demee li commencé fii ba ngay dem Ricot, Maam Ngor ba Guy Ren, fépp foo dem stock yaa ngi des foofu, jaay ñu son ngañ bay. Sonsa bi gis ngeen li ñu récolté, te li ñu récolté li des ci biir àll bi moo ko ëpp doole.
Ñoom nag li ñu xamle mooy kenn ci ñoom nelawatul ba yandoor ndax banque yaa ngi leen di toŋal ngir ñu fay leen koppar yi ñu leen lebaloon.
Amul benn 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 baykat bu nga xamante ni bi ñemeeti na fanaan këram ndax ay bor. Président Diomaye ak Ousmane Sonko noo ngi leen di lancer appel lii nañ ci sol jéegu ci ni mu gaaw a gën gaaw. Ministre bi wër na fu nekk te buñ dee wax mbay kenn ku ne dafa naan Potou te bay tey mi ngi tourné di tourné, dégg nga ko, di wër Potou ñëwu fi te xamuñu lan la. Mabouba Diagne.
APASEN di ak kuréel gu lëkkale ay baykat, moom li muy sàkku rek mooy ndaje mu yaatu mu nga xamee ni rek dinañ fa waxtaane mboolem jafe-jafe yi nga xam ni rek am na ci mbayum dër mi ngir mën cee indi ay saafara.
Gouvernement bi organiser ay états généraux, ñu càmbar lépp loo xam ne mooy jafe-jafe mbay mi ak képp koo xam ne da ngay bay ak foo mun a nekk, ñu xam foo mun a nekk, ñu dajale ñooñu ñëpp waxtaan ci mbir mi encore une fois pour li ñu jàmbat at bu nekk mu jeex.
Fii ci Potou, at mu jot baykat yi dinañu amal ñaari campagne. Bi jiitu mooy soble ngañ bay bi nga xamee ni mooy ñor ci noor bi. Beneen bi mooy sonsa bi nga xamee ni si moom la ñuy soog a récolter, nga xamee ni ren ji baykat yi ay tonnes yu bari lañ ci produire.
Thierno Fall, ñu desandi ci wàllu mbay moomu jàll ba Kaolack. Ñu ne ñi ngi fas yéene xaar lu ëpp 300 ndaw ci vacances agricoles yi nga xamante ni ñu ngi ko fas yéene amale foofu ca Kaolack. Loolu nag mu nekk loo xamante ni daanaka fekk si na ci mbébétu ndaw ñi ak i tamit ci yéene nguur gu yees gi nga xam dañu bëgg ci mbirum vacances agricoles yi ndaw yu bari mën cee gën a mën a gis seen bopp. Ñu teewlu ci kii di Baye Mbaye Niass ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Mais tey fii ñu taxaw ni tey, naam ci tool la ñu taxaw, mais vision bi mooy fii ak ay weer yu néew laa waxuma at, fii nekk benn zone boo xam ne dina nekk zone industrie, ndax agriculture tey ci industrie la toll te ñun foofu la ñu bëgg a yeggale suñu agriculture. Moo tax programme bi ak projet bi ñu tuddee ko la solution par la sagesse. 5 hectares moo fi nekk, mais 5 hectares yi lu mu néew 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 néew, buñ ko développé def ko agriculture système intégré, mën na créer 300 emplois. Mën naa ko détaillé léegi nii. 1 hectare bu nekk, bu fekkee mën nga jël, mën nga soxla 50 personnes pour mettre pour produit agricole bi mu mel ni comme horticulture yi, dégg nga, mën nga soxla 20 personnes ci pisciculture bi, apiculture bi mën nga ci soxla lu mu gàtt gàtt benn 20 personnes, rawatina boo bëggee récolte, rawatina boo bëggee def transformation. Kon ñun dañoo jàpp ne ak avenir Sénégal Mooy li nga xam ne moom la état bi déjà def, mooy jël ministre de l' agriculture boole koog ministre de l' élevage, dégg nga, ba pare am objectif mooy ñi am souveraineté alimentaire. Waaye emut ci loolu, mu créer secrétaire d' état chargé des coopératives ay encadrement paysan. Kon ñii li ñu wax ne bëgg nañu Sénégal moom boppam ci wàllu dund, di dundal Sénégal bay dundal ñeneen, ñi ngi ci yoon wi. Lan moo ci des mooy askan bi. Moo tax ñun ñi nga xam ne ay entrepreneur agricole lañu, ñu soobuwaat dugal suñu loxo ci lii, oo ci jeunesse bi, waaye tamit oo ci rawatina jigéen.
Ñu jógee ba Kaolack jàll ba Touba. Ku ne xam na ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi ko fay xaar ci 4 fan ci weeru août bi ngir bés yu ñu jabreel mbirum garab. Mu nekk nag loo xamante ni ña fareek ak coalition Diomaye président ak i tamit mooy militant UDP, mooy Union pour la démocratie et le progrès. Ñu nag ñoom it ñu nga fas yéene xaar président ak njiitu réew mi foofu ca Touba, dalal ko ak i tamit ñaaxit ñeneen ñi nga xamante ne ñoo fare feneen ñu ñëw fas yéene ko jàppale ci liggéey bi. Di ñaawlu yi tamit taxawaayu opposition beeg ñi nga xamante yëkkati nañ ko ci jamono ji. Ñoom nee nañ suñu taxawaay bu am solo ngir rek gën a mën a ñoŋal réew mi. Ñu teewlu kàdduk général Dieye Guèye ci micro Talla Samb.
Commune bu ñu amoon làmmiñ man koo wax, dañ naan kontaan nañ. Kon nag ñoo ngi lay xaar, di la lalal tapis rouge, di la wax ne fii ñëwal, say mbokki taalibe ñoo fi nekk, say mbokki citoyen ñoo fi nekk, waaye tamit ñoo bokkal gëm-gëm, bokk ak ñoom projet boo dox pour Sénégal ñoo fi nekk. Ñoo ngi lay xaar. Soo ñëwee tamit bëgg nañ nga dal si jàmm, def li nga war a def lépp, fekk fi tamit say nit yoo xam ne si ne jàppale nañ la si sa projet bi ngay ñëw si réew mi te dinañ la gunge. Di wax nag, di jeexale ne opposition bi nañu xaar tuuti, saaga yàkkamtee xeex la, ndax nañu xaman nañ xam ne ñun ak ñoom xamante nañu, parce que ñoo yàgg ci terrain politique bi. Nañu arrêté. Mënuma ko ñàkk a wax, dégg naa am kuy wax naan soxnaas Jomaay dafa yor sac buy jar 3 millions. Il faut mu leer. Xanaa njiitu réew mi bu doon soxnaam doon dem Europe sax te amut sac bu baax bu mu mën a ŋàbb, ñu àbb soxna Mariama Ndiaye mi sac bu baax mu jox ko. Parce que au moins xanaa kenn ku nekk yow, ñun ñi rek, ñun ñi yor ay jabar, kenn ku nekk bëgg nga bu sa jabar dee génn di dem say nawle am ab sac boog, sol lu baax, yor lu baax. Rawatina nag suñu soxnaas njiitu réew, muy première dame di yaayu Sénégal yépp. Kon buy voyager, li gën a seer ci réew mi nañ ko jox mu yóbbaale ko. Ñiy wax nañ dem seetu lu ñu wax, loolu du politique.
Bu ñu jógee Touba ñu jàll ba fële ci Kaffrine. Foofu nag ak feebar bu yees bu ñu fa gis muy fièvre du Nil. Foofu nag mu ku ko fa am di ab ndaw soo xamante ni am na 18 at. Waaye ka yor mbirum paj mi foofu ca gox boobu mi ngi dalal xel yi, nee nañ lépp lu ci war fi mu ne nii jël nañ ko, jël nañ matuwaay yi tamit ba feebar boobu bañ a law. Ñu teewlu ci leeral geeg Ndeyaw beeg Maam Ngor Ngilaan.
Ñii nga xamante ni ñoo yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram ci région bu Kaffrine daal di détecté ab jàngoro bu yees bi nga xamante ni ñu ngi ko duppee fièvre du Nil occidental. Docteur Mbaye Thiam di dalal xel yi, di xamle ni ndaw si toll ci 18 at daan nañ def lépp lu ci war ci moom.
Ñu saytu ko ci laboratoire yi, ñu gis ni feebar boobu la am. Ñi ngi ko jot le 9. Biñ ko jotee le 9, ñu jël xale bi, toppatoo ko, defal ko lu ñu war a defal. Xale bu jigéen la, am 18 at. Donc biñ ko defalalee traitement bi nga xam ne bii moom lañ yore, Yàlla def na mu wér ci jàmm, amul benn séquelle, amul benn complication. Ñi nga xam ne ñoo ko wër, ñoom la dëkkal, tubaab di ko wax entourage, ñooñu aussi bañ leen saytoo gisuñu feebar bi ci kenn ci ñoom.
Fièvre du Nil occidental nekk ab jàngoro bi nga xamante ni nag ñu ngi ko duppee zoonose, mun a jóge ci mala yi, rawatina ci fas, ñëw ci nit ñi jaarale ko ci ab matt-matt yoo.
Feebar la boo xam ne ñu ngi ko miin ci mala yi. Feebar boobu nag dafay wàlle, matt matt yoo moo koy joxe, comme ni nga xamee ni si biiru matt matt yoo moo koy joxe.
Bile jàngoro nag mën a dikkee ci nit ki ci anam wu nekk.
Luñ ci gën a ràññee mooy yaram buy tàng, wala bopp buy metti, wala biir buy daw, wala ay waccu. Mais aussi mën na am ay cas de complication, ndax cas de complication yooyu mën na yóbbu nit ki ci mu dem ba am ay laago. Tey ci tey amul faj boo xam ni pour faj virus bi koy joxe la, boobu amul. Amul aussi vaccin boo xam ni bii boo ko ñàkkoo dootoo am feebar bi.
Ngir saafara li ni mel, ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu wér gi yaram di wéy di ci bay seen tànk ngir yamale fi bile jàngoro. Waaye terewul benn yoon docteur Mbaye Thiam di woowaat askan wi ci dal, waaye itam ñuy tëdd ci moustiquaire imprégné ba nga xamante ni duñu jànkonteek Yile matt matt yoo.
Ndeew bay, jërëjëf. Ci mbirum fas moomu ci la ñuy deseni, ndaxte ca boori Linguère ñoom d'accord ñu jël seen fas bi ñu tuddee Afis, jaar di koy fas yéene yóbbu ca arabu Thiès. Moo tax ñu jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ñaawlu lu ñu mel, woow it tamit jëwriñ ji nga xamante ni moo yor wàllum jur gi, ñu mu daal di saytu bu baax ara national bi, ndaxte daal di ñaawlu yi tamit yenn ci kayit yu mala yi nga xamante ni day yéex lool. Ñu teewlu ci kii di Mousobé Diané ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Fii ci Jolof, arène nationale bi nga xam ne moo nekk Daara, nga xam ne li koy ñëwal ci ay wajan kenn xamul nu ñu toll. Ñu am jafe-jafe lool nag ci wàllu liggéey bi ak ci wàllu étalon yi ak ci wàllu kayit yi. Léegi nag ñuy wax ak ki nga xam ne mooy ministre de l'élevage, mu jàppale Jolof, ndax li fi nekk ci ay wajan amuñu étalon yoo xam ne mën nañ leen a tëb. Ndax booy xool juróom-ñetti étalon ñoo fi nekk, te ñeent yi rek ñooy fonctionné, yeneen ñeent yi fonctionné wun. Beneen ba ca des mooy di jafe-jafe personnel bi nga xam ne ñoo fi liggéey doyut, ndax bu ñu xëyee dañu nekk ci liggéey bi, am na ñoo xam ne fee ñu nekk ba 2 heures nga war sa fas di ñibbiwaat foo xam ne ni mën na ay 10 kilomètres wala ay 15 kilomètres, loolu métti na. Beneen ban cee waxaat mooy ci problème mu kayit yi, nan ñu dimbale ci kayiti fas yi, ndax fas bu juddoo ñu ñëw ñu jël signalam joxe ko, wax dëgg yàlla bu amee un an wala 6 mois kayitam war naa mën a génn. Waaye gis naa fi tey fas wuy tëbu ba am 15 jours, am na 3 ans te kayitam ñëwagul. Kon ñu ngi ñaan ki nga xam ne mooy ministre de l'élevage, Mabouba Diagne.
Jërëjëf. Ñuy jógee fii ci réew mi jàll ba Russie. Fii jamono ji nga xamante ni mooy meeru Thiès ma nga fay amal ab visite foofu ca Sébastopol, nga xamante ni mi ngi fay signé ay partenariat yu am solo, rawatina ci wàllum njàng. Ci jamono ji nag ma ngi fa signé benn partenariat, rawatina ak université bu nekk foofu ci yëngatu ci wàllum science ca Sébastopol, ngir rek gën a ñoŋal diggante étudiants yu Thiès yi, rawatina waa université polytechnique bu Thiès. Jamono ji nag mën nañu am bourse yoo xam day tax ñu gën a mën a ñoŋal seen njàng foofu ca Russie. Ñu teewlu ci leeral geek Cheikh Anta Diop ak Sey Latir foofu ca Sébastopol.
Université fii ci université scientifique bi nekk fii ci Sébastopol, ñoom lu jëm ci xarala yi, science rek la ñuy jàngale, di université bu mag boo xamante ne recteur bi nee na génn na ay boroomi xam-xam yu mag a mag jëm ci wàllu science. Loolee tax maire ab Thiès di docteur Babacar Diop def lëkkaloo ak université ngir mën a jàppale université yi nekk Thiès.
Ci wàllu université daf ci am doole bu baax a baax. Ñoom aussi mu yitteel leen. Li ñu fi gis aussi tax nañu gën a sawar, parce que seen institut yi ñu am ci wàllu ingénierie, seen recherche yi ñu def ci wàllu architecture, ci wàllu intelligence artificielle.
Maire ab Thiès gis ne université Iba Der Thiam bu Thiès ak école polytechnique dañoo am ay ndaw yu am xam-xam yoo xamante ni ñu ngi yëngu lu jëm ci wàllu science ak ingénierie. Xale yooyu war nañ leen ci dugal.
Université bu mel ni université bu Thiès Iba Der Thiam ak école bu mel ni école polytechnique bu Thiès, même ENSA, jokkaloo bi war na gën a mën a am. Dinañ ci dox, war nañ am benn réunion bu ñu def vidéoconférence ak les différents recteurs.
Recteur bu université bu Sébastopol nee na ubbi na ay buntam jagleel ko université yi nekk Thiès.
Инженерных направлений.
Ginnaaw bi ñu defee réunion ak professeurs yeeg ñi nekk ci université bi ak maire Thiès, gis naa ne li ñu jàngale fii lu ko intéressé la te bëgg naa jàpp université yi nekk Thiès, waaye nag ubbil naa ko sumay buntu te dinaa ko jàppale. Yaakaar juddu fii ci Sébastopol, ambassade bu Russie nekk ci Sénégal jox na sax ville Thiès 20 bourse. Docteur Babacar Diop gis ne étudiants yi gën a xarañ la ñu fas yéene tànn indi leen fii ci Sébastopol.
Cheikh Anta, jërëjëf. Nekk suñu envoyé spécial foofu ca Sébastopol, ànd ak mairie bu Thiès ci ab visite bu muy amal foofu ca Russie. Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram ci Jeux olympiques Paris 2024 yi. Sali Sarr fas yéene daal waru narul jouer final yi nga xamante ni ci mbirum triple saut la. Moom athlète Sénégal gi nga xamante ni mi ngi woon ci Paris 2024 bi doon def saut ci yi mu def ci lim mi ngi yemook 13 mètres 96, te fas yéene nañu doon amoon objectif ngir mën a jàll ci 14 mètres 35 yi. Mujjul matale lu ni mel moom Sali Sarr, moo tax nag ñu faf daal di koy éliminer.
Bu ñu jógee ci wàllum Jeux olympiques yi, ñu ñëw ci wàllum football, tournoi U20 ci UFOA A bi nga xam ne jàpp nañ ko 5 fan jàpp 30 fan ci weeru septembre ci atum 2024 bi, ma nga fas yéene amare fële ca Sierra Leone, ca Freetown. Sénégal bokk ci poule B bi, di jonganteem digganteem ak Sierra Leone bi nga xam ne mooy organiser ndaje bi, rawatina ak i ñii di waa Guinée ak tamit ñii di waa Guinée Bissau. Mooy dalal mooy poule bi nga xam ni fa la Sénégal bokk, di poule B bi. Mbokk yi, lii moo doon fës ci xibaaru mbarax yi. Nes tuut, Sara Cissé dina fi teew yaatal leen xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di deseendeeg programme yu Télévision Futurs Médias. Ci boori 23h, équipe Jàkkaarloo, Abdoulaye Der ak équipe am dina fi ñëw yaatal seen émission talk show bi ñuy duppee Jàkkaarloo. Jaajëfal nañ leen, ñu fanaan jàmm.